Tënk daal, nee na réalisation ak ambition gouvernement bi mën nañ ko présenter ci discipline ak dialogue, ndax moom dafa gëm li ñuy woowee vertu du dialogue. Ci yooyu kàddu la conclure ci yenn yi nga xam ne doon na ko yëkkati foofee ca King Fahd Palace.
Mu ngi noonu, mu di ay kàddu yu nga xamante ni le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye moo ko daal di yëkkati aujourd'hui. Alors Cheikh bi, certainement suivre nga ndaje, lan nga ci retenir par rapport ak kàddu yi nga xamante ni becc na ko fa aujourd'hui?
Waaw, tey de wax dëgg Yàlla suivre nañu ndaje mi. Daanaka sax lépp mën nañ ko wax, lu jiitu président bi di ñëw ak bi nga xamee ne ñëw na, discours yi nga xam ne ñëw na ci kanamam ak moom ci boppam discours bi mu fa mëne ba ni ndaje mi jeexe. Wax dëgg Yàlla suivre nañu lépp, parce que bis la woon boo xamante ni itteeloon nañu comme ni muy itteelee sénégalais yu xaw a bari yi nga xam ne dañuy topp politique, ngir ne politique moom bis bu nekk rek wax yi nit ñi wax ak actes yi nit ñiy def ak événement yi ñuy mëne ci moment yi, ci heure yi, ci jamono yi, ak ni ñuy wax ak ni ñu koy waxee ak fi ñu koy waxee ak li ñu wax ak li ñu waxut ak li ñu wax li tax ñu wax ko ak li ñu waxut li tax waxuñ ko. Yooyu yëpp dafa bokk ci li nga xam ne booy liir politique da nga koy liiraale, moo tax doo nangu dara rëcc la. Kon donc déglu nañu ko bu baax a baax, bari na luñ ci dégg loo xamante ne ci làmmiñam lañ ko déggee, bari na ci loo xam ne tamit xel a koy daj ci te lépp jóge ci kàddoom moom tamit.
Kàddu yi mu yëkkati, est-ce que am nga lu la ci bett vu alerte bi nga doon def fan yi yëpp ci émission yi nga xamante ne yaa ngi ko doon def?
Waaw, xam nga bett moom wax la boo xam ne sénégalais bu wax ne tey awma lu ma bett daanaka amut. Loolu moom defe naa ne moom mi doon wax wax ci bett na boppam. Ña fa toogoon wax dëgg Yàlla am nañ lu leen bett. Sénégalais yépp yi ko doon seetaanandoo am nañ lu leen bett. Li koy firndeel mooy man damay faj. Bi ñuy dem bay toll ci Serigne Gueye Diop, defe naa di wax, dama ñaan nit ñi ne leen nañ ma may ma arrêté bañ a jël kenn. Ñu dégloondoo discours bi ba lii jeex, parce que c'est très important te damaa am émission guddi, il faut ma wax ci. Mais Yàlla seede na ko ne te li may wax ni ay nit fekke nañ ko, bi président bi di wax di wax di wax dafa mujj ñëpp di jooy. Wallahi lazim.
Fan?
Ci sama saal. Jigéen ñi fa nekkoon ñëpp dañoo sëgg di jooy.
Luñ doon jooy?
Ah, li nga kiy wax rek, mbetteel.
Déception.
Mbetteel. Wallahi lazim, ñu ngi may dégg, su ma waa kër ngi may dégg. Naqar, ñenn ñi ñoo jóg buudee dem, ñenn ñi toog jooy. Parce que koorug daaw la woon ak koorug daaw géej. Defe naa ne mbégte mi ñu amoon ñun doomu Sénégal yi ak cawarte gi ñu amoon ci bi ñu annoncé ne Bassirou Diomaye Faye jël na ndam li ci élection yi, defe naa ne loolu dafa yàggul. Suñ demee ba tey Bassirou Diomaye moom mu taxaw jàkkaarloo waat ak ñun, waxee ni mu waxee ak fi mu ko doon waxee ak lañ fa doon wax, wax dëgg Yàlla képp koo xam ne dëgg la boole woon Bassirou Diomaye Faye, ah man de damay góor, damaa munta gaaw a jooy. Waaye journée tey bii malgré que man xamoon naa lépp, wax dëgg Yàlla wute naag lool sama journée démb bi, ngir ne tey am naa journée bu diis, xol bu naqari boo xam ne doo ko mën a sax wax. Waaw.
Xaaroo leen woon kàddu yi bu demee bay wax coalition bi moo ko porté ngir
loolu kenn mënu ko Non, loolu dinañ ñëw ci kàddu yi, mais xam nga loolu kenn mënu koo xaar.
Lu tax?
Li tax mooy Bassirou Diomaye ci boppam boo ko dégloo tey jii moom ci boppam discours bi benn gudd na, li ci des boo xamee nit kuy damaa xamul dafa tiit wala dafa rus, waaye di nga xam ne kii maanaam benn tiit na wala rus na, mais di nga xam ne lam ka daan wax ngay dégg di gëm bokkut ak kii di wax tey. Dégg nga loolu moom bu dee seetlu nga nit rek amub seetlu dëgg da nga koy gis ci moom. Loolu nag moo yey, parce que buy wax tey dafa mel ne da nga koy dégg muy wax mel ne dafa am benn nit bu muy waxal muy Ousmane Sonko di ko gaaral di dem, waaye jàpp naa ne lim def tey moom sax xam na ne defu ko Sonko, lim doon wax waxu ko Sonko. Diomaye aw askanu lëmm la boole war leen, loolu mooy lim def tey. Maanaam tey xàmmewuma ko ak tabaski mu ñëw am xarum tabaski mu ñëw ba ci digg pénc ma jël paaka rey sa bopp, parce que Diomaye dafa def benn faute politique boo xam ne dina ko fay politiquement, dina ko fay moralement. Waaw, faute politique Mooy ñee mu dajeeloon, maanaam taxaw di jëli engagement ci seen kanam. Faute morale mooy wor aw askanu lëm, parce que Diomaye dafa am aw askan wu daje pare ñàkki bakkan ba am ñu ko ci ñàkk, pare ñàkk liggéey ba am ñu ko ci ñàkk, pare dem kaso ba am ñu ko ci dem, pare ñàkk alal ba am ñu ko ci ñàkk. Lépp lan la woon? Mooy am yaakaar. Yaakaar jooju bi mu doxee ba daje ci jëmmi Jomaay, ñi deele woon ak ñi demoon kaso ak ñi ñàkk alal ak ñi ñàkk temps ak ñi dawoon génn, ñëpp dañoo daje ci nangu yaakaar jooju ba nangoo jël seen yaakaar jébbal ko ko. Loolu yàggul, daaw la. Ñooñu nag bu wàññi ko waatee tey, maanaam indiwaat ñeneen di leen wax leneen. Tey damaa wax ne bi Jomaay waxee ba pare, mbooleem ñi nga xam ne conviction ak ngëm-ngëm ak dëgg ak am yaakaar moo leen booleeg Jomaay, ñooñu moom bàyyi nañ ko tey. Du ci kenn, du ci des. Ñi nga xam ne nag ay décret ak bëgg luñ dunde lañ yaakaar ci Jomaay, ñooñu mën nañ leen a am tey. Fii nag Jomaay fii ba 2029, maanaam militant wu décret lay am, militant wu décret rek la mën a am, waaye mënta am militant boo xam ne ci ngëm-ngëm lañ ànd. Te ñeemu taxawaloon di wax, amu ci kenn koo xam ne bu lii jeexoon dina jur doom di ko ko tudde.
Donc àndu intérêt la.
Amul kenn ci ñee waroon Jomaay laa wax de, déedéet, du àndu intérêt. Baal leen ma, ñi waroon Jomaay tey laa wax di ko tàccu, kenn ci ñoom koo xam ne maanaam pare nga, maanaam nguur gi jeex, Jomaay dellu Njagañaaw wala mu dem fu Mermoz toog, nga jur doom téléphoné ko ne ko tudde naa la ko, du am, parce que gis nañ lim def. Amu ci kenn koo xam ne da nga dem wéet ak sa doom ci néeg naan ko royal Jomaay. Kenn du ko ci wax sa doom, parce que xam nañ ne nit ku ànd ak nit ab xarit 10 at, tudde ko doom, tudde ndeyam doom, lépp luy xeetu baax baax ngeen ànd ko. Bari ki démb nga dem ba Casamance di président de la République, wóolu woo yaayam de ne ko na ñëw fekk si ma de, da ngaa taal sa oto ba kër yaayam nga fekke ko ngir ne yaay ji sa yaay la. Ah, samedi bii jàll, xawma ajjuma bii weesu, yaa ngi toog ak député yi Pastef yi ne leen génn leen sama diggante kii, bu may seetaanandoo moom télé du ngeen ko fekke, su may ànd ak moom di lekk du ngeen ko fekke, sama jabar ak jabaram ñooy ànd, ñi ngi joxante sukkaru koor. Aljuma la ko Jomaay wax. Tey mu taxaw président ndaje moo xam ne ñemewu faa sax tudd kooku noonu mu tudde doom, kooku noonu ko intégré ci politique, parti bi muy wax ci la bokk, président parti bi mooy parti fo ña fa toogoon, kenn ku ne tudd nga sa président parti, kenn ku ne moom mu ñëw nanguwut a tudd président parti am, ñemewu koo wax ba noppi jox ay micro ay nit ñu koy xas, di ko saaga, di ko tuutal, muy ree. Aka wuteeg Sonko. Sonko de keroog bi nga xamee ne daje nañ fii ci Grand Théâtre, journée martyrs yi, Jomaay lim leen def metti na lool. Am nañ justice mu teg ci tànkam, ndàmpaayu leen, feebar nañ faju leen, nanguwul ñi woote ndaje ñëwut. Dégg nga, ñi daje, Sonko ñëw toog ca keroog bañ ne Jomaay, ñu ne wuu, Sonko dana déet, ne am na lu mu leen defal lu baax, xool leen loolu te bañ a def nii. Ba mu waxaatee ne Jomaay, ñu ne wuu, mu ne lu ma leen wax, ah, ñëpp na tekk. Kooku mooy Sonko. Waaye dajale ay nit ñu naan ko tuuti keek, di ko xasak, di ko jaxaseek, di ko yàq lu mel na xeme, nga xam ne ndaje mee maanaam ñi gën a bañ Sonko képp maam ñoo wuy si. Jomaay wóor na ma ne moom bëggoon na bu nee Pastef laa bokk, Sonkoy sama leader la bëggoon a, waaye wóor na ko ni fii mu taxaw, ñii mu jàkkaarlool, bu tuddee Sonko tudd du leen neex, mu jouer le jeu ba ñu tudd Sonko. Jomaay nag bu demee ba ñu bañ Sonko ñëpp, bu wootee ñooña ñeme koo wuy si, toog ak moom, jàkkaarloog moom, war naa xam ne ak coppiku gu wér am na. Loolu nag ñi mu ko defal, xam nga ne Mimi Touré, Abdourahmane Diouf, Serigne Gueye Diop, ñama seen ca saal bee nga xam ne xaw ma ci ñu bari, buñ ne leen kii ànd na ak nit 10 at, tudde na ndeyam doom, tudde na ko doom, bërki démb ñoo ànd demoon kaso. Bañ demee kaso, li xew lépp xew, Ousmane Sonko bi muy tànn Jomaay amul bu ko neexoon, parce que Sonko dafa defal Jomaay lu ko kenn musta defal, lu kenn musta defal nit ci àdduna. Loolu laay wax ba pare, lu kenn musta defal nit ci àdduna la Sonko defal Jomaay.
Muy lan?
Mooy ngay wut nguur, amagoo ko, nangu koo joxe. Senghor def na ko, waaye da koo toog ba 20 at la toog ci nguur te daa màggat doo koo joxe. Waaye ngay gone bëgg ko, mbir mi nekk fi. Sonko waroon nañ ne bind nañ recours, def na lii, def na laa, def na fukki mbir pour dàq élection yi ba mënu ko nag. Mu doog a jéem a baare Sonko. Tey maa ngi lay yónnee benn lettre sànq rek. Lettre boobu bi ñu naan candidature bi, Sonko dafa bind lettre wax ne kenn du fi dàq ay élection.
Babacar, mën nga ko jàllale waale.
Waaw.
Bind na kenn du fi dàq élection. Habib Sy mi bokkoon ci ñi waroon a dem Cour suprême, mu ne ko yow candidat nga, boo demee dañuy am porox ndoll pour dàq élection yi.
Oui.
Ablaye Tine mii doon tararari tey, Sonko wax na ko ne ko bul dem Cour suprême parce que boo demee danañ dàq élection yi te kon Diomaye day ñàkk processus bi. Moom mu dëgër bopp dem.
Demoon na.
Loolu lépp jaar fi, ngeen bokk génne kaso, mu wommat la ba ci kanamu gor ñëpp dij la nga toog, mu wax ni mbir mi demee lépp, weddi woo ci dara. Diomaye bi Sonko koy wax ni mbir mi demee, weddi wu ko di.
Déedéet.
Matul 2 at nga ñëwaat toog ne da nga koy weddi di waxaat leneen. Loo wax ñooñu gëmuñ la, kenn nawu la ci, kenn wóoluwu la ci, te koo ci ne bëgg naa la jàppul bëgg gi, koo ci ne duma la wor gëmu la, te ku ci jur doom du la ko tudde, te ku ci wéet ak doomam dina la waral royal Diomaye. Loolu moom mën naa ko wat ci Yàlla. Mimi Touré bëggul doomam di def lii Diomaye def tey, te bu wéetoon ak moom du ko ne royal ci Diomaye. Nit dara jërut lii Diomaye def ci àdduna. Suñ ko ne woon discours bii tey boo ko waxee ba noppi 52 pays ya ca États-Unis yaa koy jiite, waru koo jar. Nit nag du taxaw taxawaayu bukki ba noppi bëgg a am taxaw taxawaayu gaynde, du jëf jëfi bukki di taxaw taxawaayu gaynde. Diomaye nag daa def jëfi bukki bëgg a taxaw taxawaayu gaynde, loolu munta ne. En grosso modo man discours bi loolu laa ci jëkk a dégg, mooy nit koo xam ne man nag en politique nag man merewuma ko. Déedéet, dama delloowaat lépp ci réalité politique. Parce que Diomaye nag bu fekkente ne dañoo waxante dëgg, bi mu dee wax ba ne cas dis parcours am, amul lu mu wax. La ma def ca parti ba ñëpp xam nañ ko rek la wax tegaat fa. Amul parcours.
Nee na l'histoire kenn du ko bindaat.
Amul histoire politique moom lu mu gudd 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 moom bokku ci.
Waaw.
Amu ci lu mu ci def.
Nee na kenn mënu ko cee génne de.
Bu fekkee da cee génne Sonko histoire politique Sénégal gi, Diomaye bu ko amoon wax ko, monter sellir la doon wax te tey ñemewu ko wax sax ndax rus na ko.
Waaw.
Yëkkati na ko nee na man histoire politique daal ne la ba def Pastef kenn du ko weddi. Bu ñu doon wër 100 nit ñi gën a sonn ci Pastef, Diomaye bokku ci.
Dem na kaso.
Dama ne moom ñaata?
Ñu bari ak ñu ñàkk seen bakken.
Xam nga Diomaye lu mu war a xamee bu waxee ne li ma defal Pastef, daa war a xool li ko Pastef defal.
Waaw.
Bi muy ànd ak Pastef yére yam doon sol, bu ñu ko ci joxaatoon tey benn ne ko sol ko, du ko sol. Kon Pastef dugg na ci moom ba mu jeex. Bi muy ànd ak Pastef gis naa ko, yónnee naa la ko. Toog naa ko su ndaw ci agriculture bi na ko yow mii 2 at ci ginnaaw message woon naa la nga gis ko tontu woo ma.
Waaw.
Aha, kon Diomaye ba Pastef bi ko Pastef duggagut day message jigéen sax du ko wuyu. Bu ñu naan damaa abu récépissé, koo xam ne koo woo du la jël, koo message du la tontu, kooku waa Pastef ñoo la defar ba boo woo nit ñi ñi lay wuy si. Kon war ngaa wax li la Pastef defal, boo ko xoolee ba noppi xoolal li la Pastef defal. Parce que nag ay nit ñoo ci dem kaso, dee ci, def ci lu nekk, moom moo ci bénéficié woo, di ci lekk-lekk gu kenn lu mu daawut lekk, di ci naan naan gu mu daawut naan, di ci dund bànneex bu mu daawut dund moo ko njabootam, di ci dund sécurité, di ci dund honneur, di ci dund yëkkatiku. Loolu nag waa Pastef a ko def. Kon moom xaw ma lu mu defal Pastef, mais la ko Pastef defal la ko ëpp fuuf. Diomaye ci boppam boo bëggee dégg dëgg parcours politique la amul. Ñàkk parcours politique nag mooy bëgg naa wax ci parcours am, waaye Diomaye politique bii Sénégal mën na cee wax parcours de, waaye lu mu ci wax Sonko da ciy dugg.
D'accord.
Loolu moo xanaa nangu ngeen ko. Lu mu wax ci politique danaan ci Sonko ma ko yónni woon, wala ba ma àndee ak Sonko, wala Sonko laa ko doon waxal, waaye mënta wax ci politique wala histoire Sénégal fii lu mu sequt ak Sonko.
Jaaxalu la mu taxaw wax ba noppi te tuddul Sonko.
Te non taxawal rek moo tax kay problème bi mu am mooy bëgg naa wax moom jaar-jaaru politique am génnee ci Sonko.
Waaw.
Moo tax ay affaire lël rek lay wax. Fee lañ ma doon lëlale, dëkk sàngam lañ ko lëlee, bàyyi di woo ma ko lëlal.
Mais li mu nettali loolu yow lan mooy objectif bi?
Ma ñàkk lu mu wax parcours la doon wax.
Parce que loolu président bu fekkoon ñu ñoo ko tudd tey jii dañuy wax
Diomaye boo ci génnee
Mais
ñun dañoo réew.
Sonko ay lëla ci des.
Cheikh bi, loolu Aminata Touré la doon wax, xëy na parcours am bu coïncider ak année boobu.
Waaw. Waaw.
Waa léegi moom ana parcours am moom?
93 wax na li xewoon.
Moom Diomaye ci boppam laa wax parcours am bu ci génnee Sonko, bu waxut ay lëlëg ay yooyu amul lu mu wax.
Waaw.
Diomaye politique lu mu ci def mook Sonko ko ànd.
Lu tax tuddul turam tey kon ci kanamu askan wi yëpp?
Dafa dajaley noonam. Nit nag boo xoolee ba ñi ko bañ ñépp ñeme la, daw wër la, boo ko bëggee tuddit sa xel dana ko nangu. Diomaye bëgg naa tudd Sonko de, Problème bu rëy la ci moom muy waxtu du tudd Sonko, ndax ku man ku dem ba ne am naa parti, war ngaa mën a wax nag sa président parti. Waaye boo demee woote ñi bañ Sonko ñëpp ne kaaña ngi nii ñëw toog, boo toogee ñu koy saaga ci sa kanam di tell tell, ah mais noo koy tudde?
Léegi Cheikh Bara, nooy def kon li mu ne ñi ngay tuddee ni dañoo bañ Sonko, te balaa ñoom ñu koy fal ci biñ nekkee ci coalition Diomaye président, ñu yónnee woon Pastef, yónnee woon ay kilifa yu mu tudd. Ñoo seeti Aminata Touré, ñoo seeti voilà diw diw diw, ne leen ñëw leen ngeen jàpp. Xanaa jamono jooju moom ci diggante bi di nga ne waaw lu bëri jàll na, mais lan nga koy yeddee ci koo xamante ni démb ak barki démb bi mu ñëwee di ànd ak Pastef waxu leen woon lii. Ànd taxawewu leen nii.
Xam nga man
Tey ñu dem ba xëy na moom mu nekk ci continuité ñoo xamante ne ñoo àndoon démb doon ut.
bàyyi Ousmane, xam nga man lu ma gën a lool, xam nga lu ma gën a lool ci xam
Tey ñu war a wéyal liggéey bi ngir ñu doxal, nga taxaw ne déedéet ñii ay noonam lañ.
Ak li mu ne si kaso bi laa tànnee Aminata Touré.
waaw kay. Waaw, loolu dañ ciy ñëw. Man dama bëggoon ñu jël ko par benn ci discours bi,
Ayca.
Waaw.
parce que xam nga Pastef moom ñi ko bëgg bëgg nañ ko, duñ ko bàyyi. Damaa wax ne ànd ak Sonko fii laa ko waxe woon sans limite, defe naa voyage avion la, amul may ma fii. Waaw, day dem ba taxaw rek ñu wàcc, waaye wàcc fëggal ma ma wàcc amul Pastef. Ñi xam Sonko te mos ko tànn ko muy seenub leader, voyage avion la, amul wàccal ma fii. Apprenti bi du fëgg, amul coxeur bi tax coxeur bi naan arrêt sàngam lañ koy may, amul loolu. Noonu duñ bàyyi, duñ arrière, duñ xalaat. Sonko point. Ku jàpp Sonko jàpp nañ la, ku ko bàyyi bàyyi nañ la, ku ko oyofal oyofal nañ la, ku ko tudd duñ la tudd. Dégg nga? Léegi nag question bi nga laaj, dama bëggoon ñu def benn benn discours bi, parce que xam nga
Waaw. Ayca waaw.
Waaw.
ñi bëgg Sonko bëgg nañ ko, ñi ko bañ ba mënuñ koo xool bañ nañ ko.
Ci allié yi.
Mais xam nga discours politique gu Diomaye tey dafa am nu ma ko gisee, man dama ko gis ne maanaam dafa indi beneen narratif, mooy dafa ñëw pour am benn ab cible, benn masse ci sénégalais yi lay jéem a kar pour nax leen, maanaam toucher leen, maanaam lim yàq ciy jëf mu jéem koo defaraat ci ay wax. Loolu laa gis ci loolu, dama ko seetlu ci discours bi. Bi ma ko seetloo loolu daf maa jural damaa gaaw jël sama bic dégluwaat ko, point yi mu laal yépp bu ci nekk bëgg noté naa ko te bëgg naa ko ci indil ay tontu, parce que bëgguma benn sénégalais toog jàpp na lii Bassirou Diomaye doon wax tey maanaam mat naa gëm, wax joo xam ne kenn waru koo gëm la, ndax wax ji nga xam ne moom mi koy wax, wax ji wéeru ko fenn.
Bismillah.
Dégg nga, lépp lu mu fi wax ay contre-vérité la, lim wax falsification histoire la. Xam nga tubaab yi dañ ne un criminel toujours à alentour de lieu de crime, maanaam boo defee crime lu mu yàgg-yàgg da nga daw dikkaat fa crime ba amee woon taxaw fa.